Dafa bokk ci alal yoo xam ne waa Sénégal ñoo ko bokk. Te lii ma leen bëgg a wax rek mooy ne fii daal mooy ne incha Allah dëkk par dëkk, problème mu ndox mi dina réglé wu définitivement. Waaye nag du ci caaxaan lañ koy réglé, du ci aussi ay réseaux sociaux lañ koy réglé. Boo demee tey Ngombel, nii ma waxee yéen ci wàllu Pout Diack, noonu lañ ko réglé. Boo demee tey jàmm gën fii ci Babac, nii ma la waxee également noonu lañ ko réglé. Kon commune bi dinañ ci ànd laxasu ak les chefs de village, laxasu ak population yi méthodiquement, incha Allah ci kàttanu Yàlla sunu Borom ñu mën ko saafara ba mu nekk lu ñu féete ginnaaw. Waaye damay baamtuwaat rek ne yëfu caaxaan, yëfu ñàkk yar, yëfu engagement la. Te engagement ak bëgg Jobaas ak defaru Jobaas, man soxla ma ci leçon kenn, ndax xam naa li fi nekk, xam naa li nit ñi dëkk, waaye aussi xam nañ suñu responsabilité. Mbir nag bu fekkee mënoo ko régler, da nga ciy maandu, xaar ka ko mën a régler, ndax lu muy xaar yow xamoo ko, yoon bi muy jaar aussi pour régler ko yow xamoo ko. Kon loolu da nga ciy ànd ak maandu, ànd ci yar ak teggin, Yàlla def ñu ànd ci yëpp régler ko définitivement, comme ni ñu ko defee ci yeneen yeneen problème. Xam nga tey électrification, Babacar, xam nga électrification tey kenn waxatu ko. Tey boo jëlee tey courant Ngolaar, ñu bëri noonu nañu courant Ngolaar du mos a am. Xam nga ñu ngi naan courant Pout Diack, ñu bëri newoon nañu ci courant Pout Diack du mos a am. Am na ñu ne woon courant Thiéwo, ñu ne courant Thiéwo du mos a am. Ñu ne courant Ngolfañi, ñu ne courant Ngolfañi du mos a am. Ñu ne courant Diaspalam, ñu ne courant Diaspalam du mos a am. Ñu ne courant Kisan, ñu ne courant Kisan du mos a am. Ñu ne courant Dakar Mbay, ñu ne du mos a am. Mën naa lim fii ba suba. Ñu ne courant Kër Jëmm Njaay, ñu ne du mos a am. Ñu ne courant Kër Demba Kebe, ñu ne du mos a am. Ñu ne courant Kër Matouré Ñi ngi, ñu ne du mos a am. Ana dëkk yooyu tey? Dëkk yëpp tàkk nañu. Ñu ne courant joojoon fii ci Babac, fa sama nijaay Mamadou Diallo fay dëkk, ndax mu ngi may déglu. Waa joojoon new nañu courant du fa mos a ñëw, ndax Alioune Sarr du fa indi courant. Ana mu tey? Joojoon tàkkul. Donc dama ne Babacar, man mii di wax ak yow, xam naa fi ma bokk muy Jobaas, xam naa ñan ñooy suma ay waajur, ñu am jom lañ ci biir Jobaas. Soxla mu leçon benn doomu aadama ci naka lay defe sama liggéey fii Jobaas. Naa déglu ñëpp nag, waaye naa ko déglu ànd ci ak waa Jobaas pour que lii nga xam ne lu diis la muy wàllu ndox, ñu réglé ko ensemble avec les populations de Diobass. Te incha Allah ci tànk yi la ñu nekk guddi ak bëccëg.
Waaw, di fàttali mbokk yi rek, yéen a ngi ànd ak ñun ci Diobass FM 105.4 fii ci Noto. Ñu dalal fi monsieur le maire Alioune Sarr, maire Noto.